Lamb ji ci biir Dak Médina dafa ñëwaat nag. Semaine bi gis ngeen lamb yu fi amoon, lamb yu neex. Tey ma ànd seeg le grand journaliste monsieur Coly.
Man nag xëy na tey ya yow la ñu war di laaj. Noo gisee déjà coow yi nga xam ne am na ci làmb ji d'une manière générale?
C'est normal. Gis nañ fi fan yi muy kalaaf bi fi am, moom la ñuy njëkk a tàmbali, muy Doudou Sané ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yaraax. Ñu génnee ci kalaaf, Doudou Sané am 3 victoires, Caatu Yaraax am 3 victoires. Ñu ne dañuy dem final. Kii di Caatu Yaraax mu ne waxuñu ko woon final. Lamine, loolu naka lañ koy jàngatee?
Dama yaakaar ne làmb ku koy dégg, ku koy bëri ji, contrat moo lay tënk. Contrat mënul am ñaar, benn la. Promoteur bi yor benn, xëy na sax war na mat ñett. Benn bi njëm CNG, benn bi promoteur bi, benn bi mbër mi. Donc su coow amee, yaakaar naa ne bu ñu leen dee bu ñu tegee contrat yi, layoo bi jeex. Mais lan moo tax problème bi persister? Yow mi nga xam ne da nga nekk ci làmb ji, gën ma ko xam.
Xam nga dañ leen fayoon ci trois combats yi prix boo xam ne d'accorduñu ci. Man defe naa ne mbër bala moo bëree foog ménageur am jox ko li nga xam ne moom mooy contrat bi, ñu liir ko ak avocat am. Mais xamoo li ngay bëree, xamoo li ngay def ba pare nga bëgg ko bëree, loolu defe naa ne tamit dafa indi polémique. Mais defe naa ni mujj na dem bëre ji final bi, kon loolu defe naa ne mi ngi woon ci contrat bi.
Man li ma jaaxal mooy mbër munoo bëre di signer contrat te xamoo contrat bi li ci nekk. Mbër yi, làmb aussi, il faut ñu professionnaliser ko. Duñ la fay ay millions nga néeg ci génne ñaar dërëm wuti ki nga xam ne spécialiste la, parce que xaalis buñ la ko fayee du pour nga lekk ko yow kenn. Mbër yi tamit il faut ñu loolu dañ ci war a lekk, am loo xam dañ ci fay ñeneen. Loolu dafa am importance te dañuy làmb ji dafa commencé bëri xaalis. Donc dañ koy professionnaliser. Mbër yi il faut ñu génn ci fu ñu nekk, professionnaliser seen bopp.
Xam nga mbër boo jàngee sax li ci biir contrat mënoo ko lire. Comme ni nga ko waxee, CNG day am benn, ménageur bi am benn. Mais loolu kon jot na, comme lamb ay millions la léegi, ay centaines de millions ñoo ci nekk. Parce que mbër mi boo jógee mu ni dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg a yóbbu sama yaay màkk, dama bëgg kër gu rafet, kër gu lis. Kon defe naa ni jot na ñu xoolaat seen bopp, dem uti ay professionnels yoo xam ne comme ni nga ko waxee, ñu leen di càmbaral seen kayit yi.
Foofu milliard boroom xam-xam da ciy bokk.
Ci bokk surtout.
Donc jot na ñoom ay mbër yi ñu professionnaliser seen bopp encore une fois, wut ay nit yi leen encadré. Système mu management, manager yi nga xam ne dafa am, c'est révolu, c'est dépassé. Làmbawu dépassé na ko. Manager bu muy am cachet 1 million la woon, 2 millions, 3 millions, cachet ay centaines de millions. Munu jël manager boo xam ne munul xam lii contrat ak xam li nekk ci contrat bi, ñaari affaire yu wute la. Dégg tubaab ak xam li ñuy wax, ñetti affaire yu wute la, parce que droit la ñuy wax, loi la ñuy wax. Donc dafa nekk loo xam ne il faut nga wut ñoo xam ne ñoo ko jàng màcc ci pour mën la ko décortiquer. Mbër yi bañ di leen ñu leen seen manager di ba ñu signé te du ñu signé lu ñu xamul, wala ñu signé ko suñu dee duñu wax mbër bi li ñu signé. Mbër bi mooy bëri gi te xamul lu contrat bi lu ko tënk. Loolu dafa nekk problème. Donc xaalis bi il faut ñu génn ñu professionnaliser ko. Ku fayee ko ay millions war nga ci dompat tuuti yóbbu jox ki nga xam ne am na xam-xam mu mën la encadrer. Loolu dafa am importance. Suñu génnee foofu ma dugg ci ñaari.
Non, kon bala ñuy dem foofu.
Waaw.
Kii di mbër mi Caatu Yaraax mujj na remplir li nga xam ne moom mooy contrat am, ñëw na bëre démb ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané, ñëw am 5 avertissement ñu daan ko. Ñëw ñëween boo xam ne tamit kenn mësu koo gis ci làmb. Ana mbër muy bëri si di sañse, sol ay veeram, dóor kaskatam, ñu woo la bàkku, nga di bàkkuma. Mais biñ ko woowee pour mu ñëw bëre, ñëw na ngembu, ñëw remplir contrat am, ñu daan ko ci par avertissement. Loolu noo ko gisee, Lamine?
Sëriñ, man li ma gis du woon li ñuy wax tubaab, li ñuy wax parodie de combat la woon. Combat amu fa, bëri amu fa woon.
Kon remplir contrat la.
Waaj dafa ñëwoon rek pour remplir contrat bi. Donc moo na gën a rafet. C'est important parce que donc il faut que à l'avenir CNG aussi war na gën a dimbali ñi nga xam ne ñoo yor, parce que ñi ki perte du mbër bi, du promoteur bi, amateur bi la.
Les amateurs
Amateur yi ñooy perte. Donc amateur yi war nañ leen di gën a xool ñi nga xam ne c'est important parce que ñoom ñooy seetaan, ñooy kii.
satisfaire leen way.
Voilà, loolu tamit am na solo.
Te mbër mi tamit boo xoolee bi mu bëree ba pare nee na mi ngi xaar promoteur pour mu ñëw tëggu combat am ak Doudou Sané, ñu leeral ko.
Ñu leeral.
Loolu Lamine doy na war de.
Waaye doy na war trop, doy na war trop. Man nag encore ma dugg ci li nga xam ne mooy combat bi nga xam ne moo ñaari combat yi mag yi ba am, muy ki nga xam ne mooy
Ñëwal ci Gris Bordeaux ak Ama Baldé.
Gris Bordeaux Ama, moom laay wax. Nga gis nu mu demee. Yow boo ko liiree combat ba mu jeex, lan nga ci xaw a jàpp, yow mi nga xam ne yaa ma gën a xam làmb?
Waaw Lamine, combat Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, Ama ñëw na feesal stade bi. Gris Bordeaux tamit nee na benn nandite moo ko gënal conteneeru ngaaka. Gris xam nga mbëru nandite la, ñëw na bëre indi forme nag, forme bu ma mus a gis ci Gris Bordeaux bu mu gëj a indi, ñëw bégal waa ay supporteram am, ñëw bàkk lu rëy, tuus lu rëy, bëreeg Ama Baldé. Ama Baldé door ko gaañ ko, ñu jox victoire bi par décision arbitrage.
Waaw, man damay wax, damay dugg fenn, dama dégg ay wax. Xam man maay dugg fu nekk di dégg lu nekk. Dañ ne sax Gris dafa nandite rek.
Waaw.
Génn ci combat bi, mais gaañu bi tax mu gaañu sax. Boo bañ a bëre.
Mais non, nee na Ama da koo lokk ci bët.
Waaw, mais ñi ñay wax Ama nee na dóor bi mu ko dóor yeggul ba mu war ko gaañ noonu.
Waaw.
Donc est-ce que du ñi ngi koy wax nag. Rumandaat nee nañ nandite la. Gris mooy mbëru nandite yi, moo dëkk fi nandite yi dëkk.
Waaw.
Ngeen baal ma ñeen ñi, mais loolu lay wax, est-ce que loolu la jëfee?
Non, Gris booy xool loolu la jëfee. Fi Mouhamed Ndao Tyson tolloon la toll, muy mbëru businessman, daanook daanu la yemale. Booy xool mbër yu mag yi léegi VIP yi, ñoom nañu lijjanti seen combat rek, fay ko 80 millions, bëggal seen supporter nu mu demee tampi. Mais loolu tamit est-ce que dina yóbbu làmb ji?
Sëriñ Gris ñi ko topp dañoo bëri.
Surtout Medina Fass.
Na leen di da leen war a sigil te dafa des.
Gëj na am victoire.
Loolu mooy wax ji, parce que Gris mi ngi am xaalis, mais amul victoire. Du tere ñin ñee ngi koy gën a bëgg.
Amul victoire.
Mais na xool loolu tamit ci kii bi. Xëy na weesu na, moom dafa jàpp foo xam ne weesu na fu muy wutitee ay victoire ak défaite. Waaye nag leen rek mooy chance am. Gris kenn du ko humilier ci làmb.
Kenn du ko trop.
Boo ko mënee doo ko humilier. Loolu tamit dafa am importance. Mais nag li mu wax na ci Fass, am na lu fa xam ne dafa gëjoon, commencé na ñëwaat.
Muy lan?
Mbooloo.
Loolu démb wax na ci, man daan naa dem entraînement am. Di nga fa fekk ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace, di nga fa fekk Lac Rose, di nga fa fekk ki nga xam ni moom mooy général, di nga fa fekk Maodo. Xam nga dafa am ay mentor yoo xam ni dañu xaw a tolloog moom. Te ren Fass macha allah ñoom ñëpp am combat, moo tax seen préparation neex xumbu. Da nga doon xool bi muy bëreeg Balla Gaye, da doon beru ji di dem ba mbaaw, moom sax boo koy gis mi ngi koy wax ci sortie bi, mais nee na préparation bi mu am dernier combat bi Fass musu ko am, Lamine.
Mooy mbooloo mooy doole. Fass il faut que ñu revenir à l'orthodoxie. Fass dafa nekk écurie boo xam ne fa lañ doon royee écurie bu am rek loo sa bët ci Fass nga koy teg.
Bu mag
Loolu dafa am importance.
dëgg la.
Léegi nag Gris jóge na ci làmb ji, combat bi di moins koo koy jox?
Ah, ku ma koy jox bari na fi. Du Tapha Tine a ngi nii, génn na ci Balla Gaye, dañ ko ko joxaat. Man làmb ji xam la laa fi bañ. Ay ñi nga xam ne bëri na ñetti yoon comme Mouhamed Ndao Tyson nu mu doon def ak Baboy ak Yékini. Làmb ji dañ ko war a tijji, dafa war a ouvert comme roi des arènes nu mu def. Roi bi nee na dootul bëree kenn ci kaw, léegi day wàcc Siteu la bëreel, jox xale yi seen sens. Gris Bordeaux daal bu ma sañoon, comme Medina bëgg nañ ko, Fass bëgg nañ ko, Ndakaaru bëgg nañ ko, fukki penc ak ñaari bëgg nañ ko, na jël xale yi daan nag daan. Nit ñi dañu gis a gis victoire am, dañu namm victoire Gris Bordeaux.
Waaw, mais am na combat boo xam ne gars yi ngi koy wax, ñi ngi koy dox, mooy ki nga xam ne moom la ñu jàpp fan yi, nu mu tuddati, ñu yóbboon ko di koy wala de guerre fan yi passé.
Lamine, muy kan ak kan? Lac de Guiers. Waaw.
Ñu ngi sax remercier ñi nga xam ne ñoo ci dox yëpp. Ak lu làmb yëpp dugg nañ ci def ci ba mu kii, mais gars yi ngi ne dañu tënkante biir prison.
Moo kan? Moo Gris Bordeaux. Xam nga tout récemment rek Barthélémy Dias dafa organiser mbapat bu rëy ci biir prison bi. Lac nag gis nañ ko mu génn ak forme. Nee na da doon tëdd ba guddi wala ngoon, garde yi jóg yee ko ni ko mbër jugal entraîné ji. Làmb mun na laa bett. Te moo Gris Bordeaux defe naa ni gars yi ñu ngi koy dox.
Dañoo tënkante ci biir prison ba.
Waaw, loolu du yomb de.
Donc combat la, te combat jànq la, bëri wuñu.
Combat jànk la.
Mais am na combat boo xam ne du ma dégg ñu ko di koy waxtaanee.
Muy kan ak kan?
Xëy na est-ce que du proximité bi mooy tax, mooy combat bi nga tudd sànq, mooy ki nga xam ne mooy Gris ak Tapha Tine. Musuma dégg ñi ñu waxtaane ko.
Mais est-ce que du luñ bokk Medina moo tax ñu waxtaan loolu?
Waaye mais loolu moo yàq làmb. Bokkuñu dara, bokkuñu dara, bokkuñu écurie. Loolu combat daf ko parce que xaalis la, te combat bu neex la nar a doon. Mais dégguma ñi di ko, musuma dégg ñu waxtaane ko, waaye combat ngoog
Combat. Waaw, loolu Lamine dama koy alerter ñi may seetaan ci diggante Bawol ak ñi nga xam ne mooy waa Medina yi. Tapha Tine Gris Bordeaux combat dàqu ko.
bokkuñu.
Bokkuñu écrit, ñoo bokk Medina, bokk teen bi ñuy rootee, bokk gétt, mais ku ci am rek sa kër nga jëm. Te loolu defe naa ni promoteurs yi ñu ngi koy dégg. Combat boobu ku ko njëkk a décroché defe naa ni di nga feesal arène nationale.
Mooy tonte bi ci biir làmb ji moo nar a yàq làmb ji.
Nañ war a bàyyi.
Làmb ji su ngeen bokkul ndey, bokku leen baay, bokku leen écurie, war ngeen mën a bëre.
Dëgg la.
Làmb yi njëkk yi ñi dañ bo ñi la koy wax, ñi xam làmb dañ la koy wax bu njëkk ba, c'est-à-dire li tax du ngeen bëree lu ndaw lay doon ah. Mais léegi pratiquement dañ ci dugal xeet, dugal ci quartier, dugal ci
Mais ñaari doomu Robert yi bëri nañ mbapat,
voilà mbapat, parce que sport la.
te ñoo bokk ndey ak baay,
Sport la. Ñaari nit dinañ bokk, dinañu bokk même ndey ak baay, nekk ñaari équipe yi wute, ñu bokk football, ñu contrante.
ñu bokk football.
Donc il faut que ñu dem ci ñu dem ci làmba ji nag, làmba ji nga xam ne moom mooy mujj ñu wax empereur.
Lamine, fu ñu jëm? L'empereur.
Mais yow nan nga gisee coow empereur bi?
Lamine, Aziz dafa yëngal àdduna, yëngal jamono, yëngal làmb ji. Xam nga roi des arènes Modou Xarañ Lo ñu ngi koy jël di moo ko jël, moo ko nekk, ñu ngi koy félicité. Mais empereur bi Aziz da ko tëgg, def ci ceinture bu rëy, def ci mbaxana, ni képp ku ko jël fin du mois da ngay am 1 million 500 ak ravitaillement.
Ak ravitaay.
Les perdants da ngay am 500 000. Loolu defe naa ni day yokk làmb, mais wàññiwu ko, Lamine.
Mais man nag kon donc coow li, sëriñ, yow mi nga xam ne làmb, lu waral coow li roi ak empereur, coow li bëri lool, est-ce que coow li waroon na ko fi?
Non, coow li booy xool jaru ko parce que sport la. Mais booy xool camp Modou Lo, ñoom ñi ngi génn di wax, mais am nañ ci droit. Xam nga nit nekk buur nga ni da ngay créer lu gën a raw buur. Loolu defe naa ni nañ ko leeral, clarification empereur bi ak roi bi, Lamine, bu ñu dajee dina yéeme de.
Mais sëriñ, loolu combat bu neex lay doon de.
Non, combat bu neex la. Xam nga Modou mi ngi ni du bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye daan na ko deux fois. Loolu def naa ni bu leen fayoon 250 millions, Modou teg wax ji fële, ñëw jàkkaarloog empereur bi, Lamine.
Sëriñ, yow mi xam làmb, ñu ne kat jël nañu ki nga xam ne moo yor mbaxane roi bi teg, jël ki yor indi ceinture empereur bi teg, ku daan yaa jël ñaar yëpp.
Mais loolu ku daan nu ñu koy tuddee, Lamine?
Ah mais super super super.
Super empereur. Kon baal waa Modou xarañ Lo, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi may dégg. Empereur bi baa leen ko mu yor empereur am, yéen yéenay roi des arènes. Mais bu loon boolee ngal la ngeen bëree 50 millions du ay caaxaan de, du 250 000 de, du 250 francs tamit. Képp ku naan la bul jër mbër, boo toogee du la jox dépense sa kër. Te defe naa ne boo yëkkatiwul jox ko moom du la jox, Lamine.
Sëriñ, li ma gis ci empereur bi aussi amul ci roi bi, parce que ñu fa histoire roi bi tur la bu ñu la jox la rek, amul dara lu muy àndal.
Mais roi bi ci Manga 2 la jógee.
Amul lu ñu lay jox.
Lamine, bu ma la woon ne Manga kan la daan jël ci roi bi, kan nga may wax?
Maa ngi est-ce que du bal du Fadam la daan ci moom la ko jëlee, je pense bien, je sais pas trop, je sais pas, xamatuma vraiment, j'ai oublié, fàtt naa tuuti la, mais xam naa ne daal maa nga ci manga lañ ko jëlee.
Fadam roi la woon.
Te histoire roi bi bëri na coow trop, waroon nañu def lu koy setantel ba pare. Roi bu njëkk ba boo ko amoon da nga ñëw bàkku si su la doon demee, parce que bi ñuy kii ñuy wax ci ay drapeau la commencé woon. Saa yoo ñëwee bàkku si ñu fay la. Donc chaque dimanche da nga doon ñëw. Mais da ngay gis koo xam dafa nekk roi, turu làmb moo ko du ñëw bàkk si, du ñëw ci arène bi.
Di ñëw ci arène bi.
Te loolu dañu bëgg ki nga xam ne mooy roi, mooy empereur, mu mën a dundal làmb, bay du dundee làmb.
Mais loolu Lamine, ku ci mel ni Gaston Mbengue, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Bi Tyson nekkee roi des arènes, da ko doon fay 2 millions, 3 millions chaque dimanche day wàcc ci arène bi. Xam nga loolu dundal làmb la. Te def naa ne roi bi warta am problème, parce que kii di Yékini yor na ko, déggoo ci problème. Kii di Bombardier yor na ko, déggoo ci problème. Kii di Eumeu Sène yor na ko, déggoo ci problème. Kii di Balla Gaye yor na ko, déggoo ci problème. Ngalla bu ko Modou Lo yoree, def naa ni problème waru ci dikk.
Sëriñ nag ngalla amul problème. Roi empereur bi fi ñu toll nii moo ëpp doole roi bi, parce que empereur bi dina ne man kat weer wu dee dinañ ma jox lii.
Ah, parce que day fayeeku
Roi bi lu muy am?
titre
Mbaxane fowukaay. Kon nag nañu waxante dëgg, ñi roi bi nañ ko valoriser, dañ ko valoriser, jox ko dayo bi nga xam ne empereur bi am na.
ak 16 valoriser surtout.
Bu boobaa dina neex, et puis dina neex trop. Ñaari roi bi ak empereur bi kan lay doon xaw ma wala, mais yooyu day nekk combat yoo xam ne combat yu spectaculaire la, ñu war koo xalaat.
Mais loolu Lamine, ñan ñoo koy valoriser? Parce que boo waxee CNG, ñu ni ñoom reconnaître ñu roi des arènes.
Waaw, wax nañ ko,
Kon ku mel ni Makan Mbengue suñu frère wala Luc Nicolaï war nañ ko mën a def comme Aziz Ndiaye ni mu valoriser empereur bi.
mën nañ ko def.
Kenn ñëw organiser combat royal comme ki ci mel ni Jàmbaar production ci diggante Siteu ak Modou Lo, ñoom ñu ñëw défier ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye teg 1 million, ñoom ñu ñëw ni roi bi ku ko jël dina la fay 5 millions chaque mois. Loolu défi la. Te defe naa ne waa jàmbaar ñu ñuy dégg. Loolu mooy xeex bi, mais du ay xuloo fii, ay roi fii, ay empereur fii.
Na ñëw waa ji ñëw défier Aziz Ndiaye. Def naa ne loolu bu ko defee rek làmb ji jëm kanam.
En tout cas ay jéego Aziz def na ko ci làmb ji, te li mu def nii lu extraordinaire la. Ku mën na def lu ëpp li mu def, mais li mu def am na droit def ko, parce que encore une fois roi bi CNG reconnaître ko, waxul am na, waxul amul, de façon moom reconnaître ko, ku mu neex nga def sa roi. Donc Aziz am na droit empereur am, mais nañu xool ki nga xam ne roi la, ñu xool ni ñu koy def, parce que loolu monde lit ñoo koy def. Mais suñ génnee foofu am na coow lu bëri.
Mais bala ñu dem foofu, ki nga xam ne mooy Balla Gaye ki mujjee daan Tapha Tine, Lamine, kuñ koy jox? Xale yi ñu ngi taxaw de.
Mais xam nga Tapha leen mooy problème bi nag de. Gars yi moo bu ëpp adversaire, mais moo gën a naqari wut combat.
Kan si?
Ba kii Tapha Tine. Ma ne moo ëpp adversaire ci làmb ji, mais moo gën a naqari wutal combat. Balla nag taxaw na, gars yi ngi wax ay jox nañ ko avance.
Waaw.
Jot na, dégg naa avance, ñi ngi koy wutal adversaire. Am na adversaire yoo xam ne ñi doon dox digganteem ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, mais c'est pas encore concluant.
Mais lamb jooju, Lamine.
Est-ce que neex na sax?
Lamb jooju neexul. Ay bëre deux fois, bëre trois fois, mais combat jànk yi mi ngi fi. Pourquoi pas Franc? Pourquoi pas Reug Reug? Combat jànk yooyu, combat njar dem yooyu moo dàq Eumeu Sène ki nga xam ni mook Balla Gaye, Lamine.
Man for naa ci weewu nag ni ñu koy waxee ne gars yi dañ koy xaaral combat bi nga xam ne Siteu bi lañ koy wax, bu fekkee ne Siteu daan na Modou Lo, ñu jox ko ko, waa ji am ñaari couronne.
Siteu.
Dégg naa loolu ñu koy wax.
Même Aziz Ndiaye nee na bu ñu daanee Siteu sax pare na pour Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Mais bu ñu fa jógee dañuy dem ci li nga xam ni mooy blessure yi am ci làmb ji fan yi.
Waaw, mais li may rek loolu dafay indi toujours problème mu bi nga xam ne mooy professionnalisme. Mbër yi dañu war a professionnel, parce que li may wax foofu million du caaxaan. Su la fayee ay millions da nga war a wut ay professionnels yu lay encadré. Naam ñi mbër yu VIP ñu ngi koy def, mais na gën, parce que blesse gaañu ci ñaar 48 heures, 72 heures ci combat, en vraiment mbëru professionnel war na mën ñàkk quand même.
Lamine, war na mën a ñàkk. Dañ koy xool ci kaaw ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui. 48 heures sa combat nga gaañu, moom ndogal la sax parce que taap la am. Gis nañ ci tamit ki nga xam ni moom mooy Bébé Diène ak Zarko, combat bi la 7 la woon août. Bébé Diène dafa blessé. Noo gisee combat boobu?
Mais li may wax blessure yi bëri na, parce que blessure yi moom bëri na trop ci làmb ji. Li koy indi nag bëri na ay fànn, man aw ma doon spécialiste, mais xam naa daal manque de professionnalisme un peu des na, parce que entraînement dafa am ay, donc en général mbëri dañu war a wut encadrement bu baax. Encadrement bi ñu doon am làmb raw na loolu. Yow sa nijaay coach la woon.
Sec ba léegi ba léegi
Moo doon dama la rek. Mais xam nga xam-xam boobu ñu doon am jamono bi ñu nekkoon, xam-xam boobu moo fa nekkoon.
moo yor Gris Bordeaux ba léegi.
Mais fi ñu toll nii am na set loo xam ne mën nañ ko ni, mais am na loo xam ne foog nga wuti ko feneen. Donc loolu dafa am il faut que mbër yi ñu am ñu yokk cette étoffe d'encadrement sur tous les plans, dafa am solo trop. Et médecin day am médecin spécialiste boo xam ne moo lay suivi diététiquement, moo lay suivi c'est entraînement extra extra, c'est très important. Professionnalisme bi loolu dama koy wax toujours, voilà.
Waaw, bu ñu jógee foofu tamit dañuy ñëw ci combat yi ñu monté ci diggante Diène Kaïré ak Fils de Balla, Lamine.
Yow yaa ma gën a xam làmb ji. Man li may rek xam nga man dama sof rek moo ciy dugg, man du ma si, yow yaay spécial làmb ji.
Mais daan nga seetaan ba pat.
Waaw, doon naa ko seetaan parce que peut-être xëy na li ma wax rek danañ ko seetaan.
Medina nga dëkk. Yow est-ce que mosoo takk ngemb sax?
Non, takkuma ngemb nag, manuma bëree, mais daan naa seetaan pour wax rek xam làmb moom Sénégalais yëpp ñoo ko xam, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko xam. Man làmb yi xëy na sax yu mujj yi suivre ma ko trop, am na lu ma ci xam rek, mais yow yaa ma gën a xam, yow yaay spécialiste bi. Bu ñu nee spécialiste maison làmb biir Dak Médina, yow yaa ko moom. Xëy na yaa may wax ci làmb ji, mais xam naa daal Médina am nañ combat te loolu moo ma ci intéressé.
Waaw Lamine, Medina am nañ combat. Poids yi nag dañu yemul. Diène Kaïré gis nañ ko, mais Fils de Balla, Balla Gaye ëpp ko. Loolu defe naa ni dafa war a yokkaat ki nga xam ne moom mooy Diène Kaïré ay entraînement am, parce que un lourd boo ko bëggee daan, ah foog nga toll ni moom de, wala nga am doole wala nga ëpp ko doole, Lamine.
Loolu moom dëgg la, parce que gis naa ko pratiquement moom moo nekkoon ci cummikaayu pratiquement li ma gis noonu poids lourd la te mën na bëre, mën na bëre.
Mooy contact kii, mooy fooru Balla Gaye te Balla ëpp ko torop, moo da bëre
Waaye nag Kayre doom ji mën na bëre aussi, mais doole bëre doole.
na ko utiwaat.
Waaw, parce que li may wax nii boo xoolee depuis temps nga xam ne làmb li ñu doon wax am na mystique, am na, mais mystique deuxième la ou troisième, deuxième, troisième, troisième sax laay wax.
Troisième kay.
Li am solo mooy doole ak fit, détermination, mystique doogu ñëw.
Dëgg la.
Parce que sëriñ su amoon xam-xam bu muy defee nit daan, day takk doom ngembam ngemb bi dem doom mu lekk. Man loolu laa gëm.
Mais Lamine, da nga bari xam-xam de. Avant ñuy tëj, ñu ñuy signalé ni waxtu bi jeex na, mais avant ñuy tëj dañuy njàmbaas ci Ama Baldé. Nee na pare na pour may xale yi seen sens. Ku ci mel ni Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace, ku ci mel ni Franc nee na tàllal na ko loxo, ku ci mel ni Ada Fass tàllal na ko loxo. Ñetti combat yooyu lay kii.
Sëriñ, yooyu ñooy làmb yi neex yi. Dootul làmb yi weesu yi, làmb yi weesu na. Parce que moom lu mu def, honnêtement gis naa néew na mbër di ko def.
Modou Lo loolu lay def.
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon.
Mais man mënuñu tëj te duñu dugg ci coow bi nga xam ne moom la ñuy wax fan yi, dagg mbëri, ñi ngi leen dagg, ñi ngi leen dagg ak CNG. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci làmb ji gën moo ko xam, ban gis nga am ci loolu?
Waaw, mbër yi démb rek ñi ngi koy kaas ci face à face bi. Nee na ñii dagg nañ leen 300 000, ñii 1 million, ñii 2 millions, ñii 4 millions. Mais def naa ni Lamine, bu ñu lay dagg da ngay bàyyi li ñuy tere, li ñuy tere. Boo génnee ñu def couvre-feu, ñun la boo génnee 8 heures ñu jàpp la, boo génnee 8 heures yaa tooñ. Man mbër yi dama leen di wax ni bul indi sondel, bul indi sondel, bul indi seetu, bul indi seetu. Mais buñ la toogee da ngay ànd ak dañ lay autoriser 10 mbër, nga indi 20 mbër, ngay dugg CNG ni la kat 10 mbër lañ la waxoon, nga ni boo leen daggee yaa xam. Mais loolu Lamine, buñ la daggee tamit sa problème la.
Parce que li ñuy tere, ku ko bàyyi mucc.
Mucc.
Parce que li importance mooy est-ce que mbëri xam na nu ñuy tere? Parce que loolu mooy question bi. Parce que CNG bala ñuy commencer làmb année bi, lépp lu ñuy tere
Maa ne seeni ménageur kay duñ leen
dana leen ko jox. Dañ tam yooyu dañ ko yóbbu wàccee ko ba ci seen écurie, ñu jàngal ko xale yi ku nekk. Mais mbër nag da ngay ñëw ñu la minute bu nekk ñu dagg la 10 000 francs, nga ne daggal. Mais su fekkee dañ la dagg nga ne daggal, soo paree nga dem yëg di yuuxu ne dañ ma dagg. Mais ku def lu ñuy tere, Ku def lu ñuy tere ñu dagg la, parce que dagguñu pour dalee neex.
15 minutes 150.
Ah, dañuy wax dëgg, parce que aussi man dem na gis naa dem benn débat bu am à la télé. Débat bi nanguwuma nuñ ko defee, parce que nit du yónnee bor wala ngay leb bor ci antenne, ci télévision, parce que loolu laa gis. Te loolu vraiment CNG baax na, bon na, CNG la. Loi yi ñu def ñoom xam nañ ko, ci loi yi la ñu tënku. Kuy xeex CNG da nga koy xeex ci loi. Xam nga la mooy am nga ne def na lii te loi bi terewul, waxu ko.
Waxu ko.
Booba am nga, mais lu trois loi di tere quand même ngal la mbëri dañ koy bàyyi, parce que loolu mooy làmb, mooy li gën a naqari organisé ci Sénégal.
Ak métti.
Maa ngi dégg ñoom mbëri ñu ne dañu bëgg nekk CNG, mais Serigne, football ñi ki jiite FIFA, est-ce que footballeur la?
Déedéet.
Donc loolu il faut ñu génne ko ci loolu wax la.
Tey lii la leen indiloon ci biir Dak Médina, muy làmb, coow yi fi am ak blessure yi fi am ak combat yi fi jara am ak empereur beeg roi bi. Te def naa ni man ak Lamine sama journaliste bi waxtaan nañ ci waxtaan bu am solo, te xam naa ni yii di ñëw sax mooy dàq. Ah, du ma tëj nag te gërëm moo ki nga xam ne moo nekk ci caméraman bi, muy Malick Ba, muy suñu directeur bi programme, di gërëm Adama bi nekk ci réseau bi, di la nuyu yow it Lamine, di wax à la prochaine. Merci beaucoup.
Dak Medina.